Hola, yo soy Javier.
Salaamaaleykum, man la Goumby. Ñu ngi leen di dalal ak beneen vidéo buy wax ci grammaire espagnol. Tey dañuy jàng pronom personnel yi: man, yow, moom ci espagnol. Pronom personnel mooy baat yu ñuy def ci kanamu verbe yi, ñuy màndargaal ku ñuy wax. Ci espagnol mën nañu bàyyi pronom yi, waaye dañu leen di jëfandikoo ngir fësal. Man plus verbe nekk.
Yo soy alto. Soy alto.
Dama njool.
Yo soy guapo.
Dama rafet.
Yo soy simpático.
Dama baax.
Yo soy fuerte.
Dama dëgër. Yow plus verbe nekk.
Tú eres fuerte.
Danga dëgër.
Tú eres trabajador.
Yow liggéeykat nga.
Tú eres guapo.
Danga rafet.
Tú eres amable.
Danga baax. Moom plus verbe nekk.
Él es serio.
Dafa sérieux.
Ella es inteligente.
Dafa am xel.
Él es mi amigo.
Sama xarit la.
Ella es guapa.
Dafa rafet. Léegi xam nga pronom personnel yi ci espagnol. Soo bëggee wéy di jàng, defal like te bind lu la neex ci comment yi. Ñu gisee ci beneen vidéo yi, incha Allah.
Hasta luego, familia.